Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi al mujahidin wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Amma ba'du, mbokki daayira wala boog mbokki fondation Makarimal Akhlaq, maa ngi di leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen nemmeeku bu baax, di laaj ku nekk naka yaramam, baa yéen si jàmm bu baax, ñu ngi si jàmm, alhamdulilah. Di leen ndokkeel bu baax, di leen ziyaar si weer wu tedd yooyu ñu dugg, di ñaan suñu borom yal nañ ko commencé si bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan lépp loo xamante ni jaamu nañ ko suñu borom, yal na suñu borom nangul ñu ko sa na mu toll si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luñ ko def si ay rëcc rëcc, yal na suñu borom jéggal ñu ko si barke yërmandeem. Di jiital si nuyu beeg ziyaar beeg comme niñ ko tàmmu daan defee rek, suñu jëwriñ ñu ñëpp, muy jëwriñ Sëriñ Moussa Ndiaye, di ko nuyu baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal jàmm, tey sàkku si moom ñaan tam di ñu defaalal ñaan incha allahu rabbi. Bu ko defee rek ñu am yéene ànd ak yéen comme ni ñu ko gisee si affiche bi, ànd ak yéen fàttaliku wante li nga xam ne moo aju si mbiru koor. Ñu wax koor, buñ ko waxee lan mooy koor, lan mooy koor, loo xam ne bu ko nit ki defee mun na tax moom mu jàpp ne ma woor na, loolu dañ ko waxtaanee. Ba ci des tam mooy koor lan moo tax suñu borom sant ñu ko, buñ ko defee ñun lan la ñuy jëriñ. Ñetteelu point bi mooy koor kañ lañu ko suñu borom sant. Beneen point bi te mooy ñeenteelu point bi mooy koor yan sarta mooy dajee tax sa koor mën a wér, ak yan ponk tam mooy dajee sa koor wér, bu si manqué sa koor du baax. Bu ko defee bu soobee Yàlla ponk yooyu doon tomb yooyu lañ bëgg a ànd ak yéen waxtaanee ko si barke incha allah. Bu defee mbokk yi, comme nu ñu ko waxee sànq rek, ginnaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziyaarale, dañuy ñëw rek leeral benn sarta, maanaam benn ponk si li nga xamante ni mooy ponk islam. Ndax islam fekkoon ne néeg la, dañoo jàpp ne néeg la boo xamante ni am na juróomi poto. Ñeenteelu poto ba nag moom mooy koor. Ñeenteelu poto ba moom mooy koor. Ndax lislaam juróomi poto la am. Ginnaaw ba nga tuddee ñaari baatu seede yi, julli, joxe azaka, ñeenteel ba sa topp mooy koor. Képp koo xamante ni jullit nga te am kàttan, sarte yi may bëgg ba dajee si yow, koor dafa lay daal di war. Léegi koor moomu nag lu muy firi, baatu sawma mooy baatu koor, bu ñu ko waxee lu muy firi, koor lu muy firi mooy jàpp, téye sa làmmeñ, téye sa cër ba daf ba lépp loo xamante ni suñu borom dala ko digal nga góorgóorlu ba daf ko, waaye lépp loo xamante ni dala ko tere nga góorgóorlu ba moytu ko ba ñàkk koo def. Koor loolu lay firi. Koor li muy firi mooy jàpp sa làmmeñ, téye say cër ba doo si def lu suñu borom tere. Moo tax Yonent bi di wax si xadis na ne bari na koo xamante ni danga koy gis muy woor te fekk wooram goog amul si benn njëriñ lu dul pertement la si am, xanaa lu dul xiif rek la si amee ak mar, waaye du si am benn tiyaab. Lu ko waral mooy woor boo xamante ni téyoo sa làmmiñ, téyoo sa cër, lu bon li nga daan def continuer di ko def, kon koor googu daanaka du am njëriñ. Kon baatu koor si luxa loolu lay firi si linguistique, maanaam bu dee lu muy firi si langue arabe mooy jàpp sa làmmiñ, jàpp sa cër ba du def dara lu xaraam. Koor loolu lay firi. Kon képp ku war nga bàyyi xel loolu. Bu si des nag, bu dee si mbiru sariya, mooy si mbiru lislaam, lislaam nu mu gisee koor, nu mu ko firee, lislaam daf ne koor mooy nit ki woor na jàpp ñaari bànneex yi naka moytu, mais bànneexu biiram, nit ki biiram bi, xam nga biir bànneexam ku ne xam ne lan la, mooy lekk ak naan. Kon nit bu wooree warta lekk, warta naan. Ñaareel bi mooy bànneexu awraam. Nit ku woor ku nekk dañ koy tere awraam mu daf si lépp loo xamante ni bu woor day dagan, bu wooree nag lépp dafay xaraam, dañ ko koy tere. Ndax bu ko defee tam koor gi dafay yàqu, te bu koor gi yàqu dana am ay sanction yoo xamante ni moom la ko lislaam di teg, yoo xamante ni incha allah buñ fa yeggee danañu ko leeral incha allah rabbi. Kon woor ci sariya mooy nit ki na tere ñaari bànneex, na tere bànneexu biiram ak bànneexu xawraam. Mu commencé nag bu fajar xaree, bu fajar xaree lay commencé loolu, dootu ko lekk jëm ba gent bi fenk, ba keroog gent bi di fenk du am droit daf loolu nga xamante ni moom lañ ko teroon. Ànd ak tam da si yéene wala jaamu Yàlla nag.
Koor dong du doy de, il faut boo wooree nga yéene. Tey jii nii bu dee yow mu war a commencé woor suba, weer yi feeñ na tey bañ wax ko, kon balaa ngaa tëdd tey nga war a ne fas naa yéene suba bu ma xëyee fas naa yéene woor suba, danga ko yéene fanaanoo ko. Waaye xëy rek woor noonu te yéene woo, daanaka moom sa koor gi du mën a baax, ndax koor mënta ñàkk maam yéene. Léegi ginnaaw ba ma la waxalee koor lu muy firi, léegi nag lan moo tax suñu borom sant ñu koor? Sant ñu ko par hasard, daf ñu ko sant ngir mbir yi nga xamante ni moom laay bëgg lim. Bu si njëkk mooy Yàlla dafa waxoon ne sant naa leen koor ngir lan? Ngir ngeen wuteeg seen bànneexu bakkan. Ndax bakkan li nga xamante ni moom la leen di puus, boo wooree day tax loolu sa bakkan bi du la ci mën a puus ba nga ko def. Ndax nit bu wooree xiif mar dina tal leneen lu naan dal tal ay caaxaan. Kon koor dañu ko sant ngir lan? Ngir ñi wute ak suñu bànneexu bakkan, mooy benn tomb bi. Ñaareelu point bi mooy koor dañu ko sant ngir lan? Ngir suñu bakkan ñi tere ko lu mu bëgg. Bakkan moom lépp lu mu bëgg bu ñu wooree nañ fexe ba tere ko loolu ba buñ ko ko jox. Ñetteelu point bi mooy bu ñu ko waree mooy ngir ñi mën a setal suñu xel. Ndax koor tam dafa mel ni loo xamante ni jaas la joo xamante ni dafay daas sa xomaat xomaat yi nga xam ne moo nekk sa xel ak sa xol, tax nga mën a sell, mën a jëm si Yàlla. Moo tax si borom sant ñu koor. Bokk na si point itam mooy ngir ñi mën a yor melakaano di toppandoo mel ni melakaano malaayka yi. Ndax malaayka yi xam ngeen ne duñu lekk duñu naan, ñun tam bu ñu wooree duñu lekk duñu naan. Kon point yi bokk na ci point yi nga xamante moo tax suñu borom sant ñi ñu woor. Bokk na tam ci point yi mooy ñi ku woor dana tax tam nga bàyyi xel yow jaam bi ëllëg ku xiif nga mën koy dimbale. Ndax yow mi woor xam nga xiif lan lay saf, xam nga ne xiif métti na, ndax yow mos ngaa xiif. Kon ëllëg boo gisee ko xiif da nga ko dimbale, fàttali man ba mu war a xiif naa, kon kii xiif na, xaaral ma gaaw dimbale ko. Kon point yi moo tax suñu borom sant ñi ñun ñuy woor. Léegi nag koor googu nag suñu borom sant ñi, koor googu nga xamante ni moom lañ suñu borom sant ne nañ koy def, lan mooy dalil bi, maanaam lan mooy cëslaay li wane ne suñu borom moo ñu ko sant? Suñu borom mooy wax ci alquranul karim ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquun. Yàlla nee ne yéen ñi nga xamante ni wax ngeen ne gëm ngeen Yàlla, farataal naa si yéen ngeen di woor. Kon loolu Yàlla moo ñu ko sant. Yàlla moo ne farataal naa si yéen ngeen di woor, ku mën ma ko farataale woon si xeet yi nga xamante ni ñoo leen jiitu woon, ndax ñi jiitu woon ñoom tam daan nañ woor, waaye nag donte suñu koor yi bokkuñ, waaye ñoom daan nañ woor. Kon loolu dalil la boobu war ne suñu borom moo ngi sant koor. Yonent bi wax ci xaddis ne Yàlla suñu borom moo tabax islam si juróom-ñeenti poto. Bés njëkk mooy shahaadat an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaay zakaati. Ñeenteel moo lan? Mu ne wasome ramadan ak wooru weeru koor mooy ñeenteel bi. Kon ñoo xam ne woor suñu borom moom moo ñu ko sant. Yonent bi wax na ko ci xadis, suñu borom wax ko ci aaya alquran bu leer naññ, mu nekk suratul Baqara. Léegi koor googu nag kañ la wàcc ci lislaam? Koor mi ngi wàcc ci lislaam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Màkk dem Madina, mu lu ñu tuddee gàddaay. Deuxième année bi ci la Jibril ñëw jox ko na ko suñu borom sant na, nee na na ngay woor yaag sa xeet chaque année na ngeen di woor. Ci koor baat bi ñu koy wax, ñu koy firee Ramadan. Ramadan mooy weeru koor. Ramadan li muy firi mooy firi loo xamante ni dafay lakk, maanaam baatu koor baat la boo xamante ni képp koo xam ne yaa ngi woor di ko defee ni ñu koy santaane, maanaam Ramadan dafa mel ni benn xal boo xam ne dafay lakk say bàkkaar di lakk say ñaawteef, moo tax ñu tuddee ko Ramadan. Léegi nag danaa mottale ñaari point yi nga xamante ni moom laa bëgg wax, mooy sarta yi ak ponk yi. Sarta mooy lan? Mooy li nga xamante ni mooy dajee si yow koor gi door laa war. Ponk nag mooy li nga xamante ni mooy ñëw koor gi doo ko wér. Xam nga koor gi dalaa war a war ba pare door laa wér, dalay war ba pare door laa wér. Léegi point yi nga xamante ni mooy dajee koor gi door laa war man bariwut, ñaar dong la. Ba si njëkk mooy na nga nekk bu loox, mooy da ngay fekk mat mu kalaf. Kon dañ si déggee ne képp koo xamante ni matagul mu kalaf, amagul, bu dee góor la amagul lu mel ni 18 ans, kon kooku kenn du ko wax ne koor daf koy war, mais koor du ko war. Bu dee jigéen la tam koo xamante ni amagul As boo xamante ni war na mata gis mbaax, moo xam mu nekk xaydu wala nifaas, kooku tam koor gi du ko waragum. Ñaareel bi mooy ki nga xamante ni am na kàttan daf ko. Kon koo xamante ni dafa feebar wala bëgg wér-gu-yaram mayal ko ko, wala ay médecin ñoo ko tere, moom tamit dañoo xam ne kon ko koor waru. Kon ñaari point yooyu moo daje si nit ki, koor gi doo ko war. Léegi nag bi nga xamante ni moom mooy tax ba léegi koor gi war la ba pare boole ko wér, mooy point yi bu si njëkk mooy nit ki day fekk mu am xel. Kon nga déggee si ne ko dof kooku du woor, dof du woor, mais ku am xel mooy woor. Bu dee jigéen la, balaa mooy woor di ko war day fekk mu set si reegal, bu dee dafa am doom tam fekk mu set si deret joj, koor doo ko war. Bu si des tam mooy balaa koor di war day fekk mu nekk si jamonoy woor weer koor, mais jamono boo xamante ne du weer koor day fekk koor gi du war kenn, waragul kenn. Bu dee ponk yi nag li nga xamante ni mooy tax koor gi doo ko wér, lu jar a bàyyi xel la. Bés njëkk mooy nit ki yow mu woor da nga jàpp te doo lekk doo naan, mënta ñàkk. Ñaareel mooy yéene, waxoon naa ko, waaye faw yéene mënta ñàkk si koor, ndax koor gu nekk faw mu ànd yéene, ndax nit bu wooree te yéene wu tam koor googu du nekk koor goo xamante ni koor gu baax la. Bés des mooy mu nekk jamonoy koor. Jamonoy koor mooy lan? Mooy bu fajar xaree, ah balaa fajar di xar ngay bàyyi lekk bàyyi naan ba jant bi so, heure boobu la ñu woor. Woor kenn du ko def guddi, kenn du ko def fajar. Balaa fajar di xar nag lay commencé, waaye balaa jant bi, bu jant bi soyee fa ngee doo ko yemale koor gi. Kon bu ko defee mbokk yi, tomb yooyu daal mooy tomb yi nga xamante ne tey moom lañ indi woon li aju si mbiru koor googu noonu, te mooy jàngale lan mooy koor ak yan mooy sartaay koor ak lan moo tax ñu sant ñu koor ak koor kañ lañ ñu ko sant ak koor lan mooy sarta yi ak lan mooy ponk yi. Bi na yoon incha allah dañ ñëw jàngale koor lan moo koy yàq ak koor lan lañ ci bañ incha allahu rabbi. Bu ko defee lépp lu jub si Yàlla la.